Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey samedi 4 septembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay yi comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ñu ci ànd ak waa Vice FM bi ci Gambie, Mbirkilaan FM ci Saloum, di jëmoo ak Babacar Sarr. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di nuyu seen auditeurs yëpp, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Abdou Darame, di nuyu waa Gambie yëpp. Ñu ñëw ci journal sunu lamb ak journal bi nga xamante ne moom mooy journalu Les Arènes. Mu mel ni journalu Les Arènes bi la ñuy xëy commencé ko. Journal Les Arènes bi nag, Sa Thiès la xëy fësal tamit ki nga xamante ne moom moo di Franc, di wax nag après bi nga xamante ne Franc am na 10 combats, am ci 10 victoire, di wax ne ndax Franc daal instant bi mën na bëre ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès wala egg na ci kaw ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès. Moom daal ak lu mën a xew ci guddal ci gàttal daal mooy combat boobu noonu. Journalu Les Arènes la mu xëy di laaj ndax combat bu jaadu la wala nekkul combat bu jaadu, ci xalima ki nga xamante ni moom moo di Abou Ndour. Mu mel ne nag am na ñaar ñoo nga xamante ni yéenañ yàbbi ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom moo di ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom moo di Franc. Mu mel ne tamit ki nga xamante ni moom moo di Malick Thiandoum moom jàpp na ne combat bu logique la, mais nag mooy maanaam ci kaw ci Sa Thiès lay dépendre pour combat boobu mën a taxaw. Waaye Mbaye Diallo tamit wax na ko, ki nga xamante ni moom moo di Franc moom day des li nga xamante ni moom mooy aw yoonam rek. Waaye ak lu mën a xew daal, journal moom loolu la xëy fësal ci xelam ak Abou Ndour. Leneen la nga xamante ne journal bi xëy na fësal ko muy waa Fass, Gris 2 ak ki nga xamante ne moom moo di Moustapha Guèye, waaye bokkuñu la ñuy wax ci ñoom, ndax bu fësalee Gris 2 dañuy def bilan wu écurie Fass, ndax booy xool saison bi nga xamante ne moom la ñu génn, am nañ 9 combats, am ci 6 victoires, am ci li nga xamante ne moom moo di 3 défaites. Mu mel ni journal bi moom jàpp na ni écurie Fass Ndakaaru moom dafa mel ni am na réussir à 66%. Ñi nga xamante ne 42% lañ moom waa écurie Pikine mbooloo, écurie ñoom Tonnerre ba, 3 victoires lañ am ci saison bi, am na li nga xamante ni moom moo di 4 défaites. Mu mel ni daal journal bi ñëw na ci bilan wu ñaari écurie yooyu noonu. Écurie Fass boo xool nee na Gris Bordeaux, Lac Rose, Forza ak ñoom Baara Ndiaye ak ñoom Serigne Ndiaye numéro 2 ba ci ñoom Pam Doy, ñoom ñëpp takkuñu seen ngemb ren. Mu mel ne daal ki nga xamante ne moom moo takk ngembam ba wane boppam bu baax a baax ci écurie ba moom moo di Gris 2. Mu mel ne deux défaites am nañ ko, waaye après recours lañ ko am, muy défaite général ak défaite ki nga xamante ne moom moo di parisien. Mu mel ni kii moom ba mu fa nekkee seeni défaite daawuñ bari lool, wala boog jël yu rëy daan na ko fa daan, muy Moustapha Guèye. Moo tax journal bi ñëw ci boppam ci lu baree baree. Mu mel ni Tafa Guèye moom journal bi ñëw naa ak moom ci lu yaatoo yaatoo yaa réflexe am ak incroyable ak technicien moom ak yeneen yi nga xamante ne daal mbër soxla na ko pour def li nga xamante ne moom moo di jaloore. Journal sunu lamb ñëw na ci bu baax a baax a baax. Ñaari jël yi nga xamante ne nag daal na ko mu diggante Mame Ndiambane ak Lac de Guiers numéro 2. Mu mel ni combat yooyu combat la yoo xamante ne des na ci esprit amateur yi. Mu mel ni Mamadou Koné moo ko bind depuis fa la nga xamante ni moom moo di New York. Waaye dafa mel ni am na loo nga xamante ni moom maanaam luñ ko xamee woon la, mu nekk j'attaque, je cogne et je gagne. Ku koy wax léegi rek ci Moustapha Guèye, yaakaar naa ne moom nga ko déggee. 43 combats nag bëri na ko moom Moustapha Guèye, waaye nag ba léegi nii ba mu bàyyee bëre léegi ba léegi mu ngi ci service su làmb, maanaam fàttewu làmb benn yoon. Kii moom dafa mel ni indi na ay leeral muy Bourkhane Wade, manager Boy Niang. Mu mel ni jàpp na ni daal combat Tapha Tine moo ëpp enjeu fuuf combat Balla Gaye numéro 2, maanaam liñ nar a seq ak Tapha Tine moo ëpp enjeu seen combat ak ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2. Siteu ak Sa Thiès, lan moo tax chiffre 5 topp leen? Ndax 5 avril la ñu waroon a bëre, waaye nag boo moytuwul le 5 décembre bi incha allahu rabbi dinañ ko teqali ko. Yàlla nañ ko fekkee bu baax a baax a baax a baax te tal ko. Mu mel ni journal bi ñëw na ci leneen la nga xamante ne mooy wàllum bëre simple bi. Mu ñëw, bu ñu jógee ci journal bi nga xamante ne moom mooy journalu Les Arènes, dañuy ñëw ci journal bi nga xamante ne moom mooy journalu sunu làmb. Mu mel ni combat yi nga xamante ne Balla Gaye numéro 2 moom la am contre Bombardier, Boy Niang, Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux. Mu mel ni journal moom la mu jàpp mooy Balla Gaye 2 mu ngi ci cercle boo xamante ne cercle lu tàkk-tàkk la contre Bombardier. Moom dafa mel ni Revanche la war a jëm, ci ab revanche la jëm, waaye revanche la boo nga xamante ne revanche bu compliqué la moom. Kon loolu combat boobu bokk na ci ferñeent yi nga xamante ne moom mooy xaar ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2. Ferñeent bi yeneen yi nga xamante ne war nañ ko mu war nañu tamit ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang. Journal moom lam jàpp mooy combat Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang, loolu combat piège la. Waaye nag keneen ka nga xamante ni bëre woon na ñaari yoon mu am ndam ci kawam, muy Eumeu Sène, mu war a bërewaat. Lenn la fa Balla Gaye di moytu muy am fa troisième défaite ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. Combat ba nga xamante ne dañ ko bëre woon avant combat ba mu bari coow lool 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 lool, ba ci jouru combat ba ñoom ñaar ñu ñëw xeex ba amateur yi kontaan, bëre ba amateur yi kontaan, du stade bi ba mu fees dell, muy digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux. Journal bi nag jàpp na ne moom ki nga xamante ne moom mooy Iba Kane jàpp na ni moom Balla Gaye numéro 2 tigre bu blessé moom la war a bëreel. Mu mel ni Iba Kane daal def na jàngat bu am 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 solo ci Balla Gaye numéro 2 ak li nga xamante ni moom moo koy xaar. Serigne Modou Niang moom amateur yi nañ ko xaar ci mois bu nekk ñetti yoon, moo tax moom fixé na li nga xamante ne moom mooy ay ambition, bëgg na chaque mois mu organiser li nga xamante ne moom moo di trois journées. Combat bi incha allahu rabbi dinañ ko organiser le 5 décembre, muy Papa Sow ak Siteu. Ki nga xamante ne moom mooy Max Mbargane moom xëy na ay waxi dëggam, wax na ay dëggam sans réserve. Moom Max Mbargane jàpp na ne kii nga xamante ne moom moo di Papa Sow ak ki nga xamante ne moom moo di Siteu, état da leen war a dédommager, maanaam ak lu mën a xew war nañoo làmb ci seen gafaka daal di jox ki nga xamante ne moom moo di Siteu, compal tamit ki nga xamante ne moom moo di Papa Sow. Siteu moom xaarul ku ko compal pour mu dem waaji combat am. Moo tax journal sunu lamb wax nañu instant bi Siteu dem na fële nga xamante ne moom moo di Gambie pour waajal digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Papa Sow, waaye wéetu ca ndax tarkindaa yëpp topp nañ ci ginnaawam, ndax Coly Faye numéro 2 nga ca, Mama Lamine nga ca, Abou Ndiassé nga ca ak ñeneen ñeneen ñi nga xamante ne ñoo koy dar saa bu amee combat. Kon Siteu dem na waajal combat am digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Papa Sow fële ca Gambie. Kii moom fii lay toog waajal combat moom ak ki nga xamante ne moom moo di Alioune Seye Junior di Tidiane Faye. Journal bi ñëwaat na ci gannaaw ba ñu fixé date bi mu war am le 19 décembre. Ñii le 2 janvier la ñu war a bëre. Moo tax guy gi ma ngay préparé bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moom moo di Rëg-Rëg. Journal sunu làmb ñëwaat na ci loolu di ñu ko wax nañ ko xaar. Gaston Mbengue moom li tax mu dàqoon combat bi le 7 ñu ngi koy soog a xam, ndax journal sunu làmb mi ngi ñu wax ne Gaston Mbengue moom jël na ay valisam ba dem fële nga xamante ni moom moo di États-Unis. Xaw ma day noosi nag, xaw ma day wutil ay sponsor, waaye ak lu mën a xew journal sunu làmb moom ñëwaat na ci loolu ci lu yaatoo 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 yaatoo. 15 victoires, 3 défaites ak benn disqualification la écurie Kay Baax bu Rufisque am. Mu mel ni daal instant bi ba léegi rek ñoom ñu ngi ci, maanaam ñu ngi ci lancé bu baax a baax a baax a baax gannaaw ba ñu jëlee sunu làmb door bi. Mu mel ni ren jege nañ lool wala bokk nañ, war na nar nañoo bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël sunu làmb door bi. Ak lu mën a xew, Ahmed Konaté moom directeur technique ba xëy na yëy yàbbi ci bilan bi nga xamante ne moom la leen sunu làmb defal, ñu def ko ci saison bi nga xamante ne moom la ñu génn, muy saison 2020 2021. Mu mel ni loolu lañ leen andi loon ci journal sunu làmb ak journal bi nga xamante ne moom mooy journalu Les Arènes. Mu mel ne ñu ngi nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp fooy mu ne nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak sutura. Di nuyu waa groupe Lutte TV, Lutte TV Diaspora ak Lutte TV Sénégal, ñoom tuuti yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Sodou, ñoom Mor Jaxate, ñoom ñëpp ñu ngi ci Lutte TV bi. Waaye nag waa Lutte TV Diaspora ñoom ñëpp maa ngi leen di bégg lu baree baree bare, di leen ziare. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy muy Ndiaye, directeur série Madeleine, doomu ndayu Liiru Jaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit Mafal comme ni mu koy waxee rek. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Mor Ndiaye, ma fiyaa Liiru Jaan bépp, ñoom Ablaye Sarr, maa ngi leen di bégg lu baree baree bare bari, di leen ziare. Waaye Cheikh Bass Kër Massar maa ngi koy bégg lu bare bari, doomu nday Pape Demba, doomu nday Abdou bu xarañ loo, moom Cheikh Bass maa ngi koy bégg lu baree bare bari. Di ko wax nag temps yi moom gëj naa koo dégg, ndax temps yi moom loolu moo lay wan ni soo gëjee dégg rek may na nit ñi jàmm. Kon Cheikh Bass nañ lay gëj a dégg lu baree bare bare, nga bàyyi xeer yi nga xamante ne yaa ngi koy sànn. Waaye ñuy commentaire nag duñu leen fàtte, ñi nga xamante ne ñoo commentaire démb revue de presse démb, Noa Jéeme ñu ngi koy béggee, di nuyu Saliou Sima Yoro Kanté, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Badara Kane. Waaye Cheikh Bass ndekete mu ngi fa, mu ngi foofu ci roq bi gi lekko, bégg nañ la lu bare bare. Samba Thiam, di nuyu Abdou Diop Diagne Bass, bégg nañ la. Do maa ngi lay béggee bu baax a baax, di nuyu Moustapha Lay, Khatab Diouf, Souleymane Wagne, Lamine Konaté, bégg nañ la lu bare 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 bare. Di nuyu tamit ki nga xamante ni moom mooy Malañ Jéem, di nuyu Pape Cissé, doomu ndeyu Mama Lamine, bégg nañ la bu baax a baax. Mame Baye Dramé Waga Boy, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Gora Samb Diagne Momar, bégg naa la. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Dambeng Abdoulahat bu xarañ loo, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Demba Tarkinda, di nuyu tamit nga xam ne Seydina Aline borom jaasi ji, Laas taalibe Cheikhul Khadim, Pape Demba Kër Massar, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Labso Liggéey, Saliou Guèye, bëgg nañ la lu bare bare bare. Tuuti yaay Sarr moo njëkkoon commentaire démb, kon bëgg nañ la lu bare. Di nuyu tamit Serigne Cissé bu Serigne Babacar, maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax, sama xarit. Di nuyu tamit ki nga xamante ni moom moo di Mara Niass bu Serigne Saliou, jantal Mara borom parcelle, maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu sa xarit, sa doomu ndey xaas, di jox ñëpp rendez-vous suba lundi, incha Allahu rabbi.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.